Boo wàññi huwa ci saluha, wàññi hiya ci saluhat, ngay wàññi alif googu ci wariha, nga jokk ci ne waaw ga ca rakkaxon, waaw ga ca mbooloom góor ma, mbooloom góor mi fi nekkut waaw nga cay yokk ne nangam ne ñoom mbooloom góor ma, ni ki xaaloo, naamoo, shariboo, fataxoo, rakkaxon, waaw googu muy dellu ca mbooloom góor mi fi nekkut. Mu des nag na bale ci atay na, na boobu li muy tuuti tuuti mooy dellu ci mbooloo mu jigéen mi fi nekkut. Atay na dikk nañ, kun na nekk nañ, xul na wax nañu, sharib na naan nañ. Bu dee mbooloo mu jigéen mi fi nekkut na boobu nga ciy yokk. Kon jàppal ne juróom ñi mooy ñi fi nekkut: huwa bi làqu ak hiya ba làqu, alif gay dellu ci ñaar, waaw gay dellu ci mbooloo mu góor, ak na boobu dellu ci mbooloo mu jigéen ma. Li boo ko wàññee 12 baat lay doon. Kii wax am na ci ñaar, ñi nga jàkkaar lool lim bi mat na juróom, ñi fi nekkut mat nañ juróom, muy 12 baat yoo xam ne buñ jokkoo ci fi'lul maadin dañ cey nekk faaxil mbaa naayib. Ba mu des naa, naa mën naa jokko moom ba noppi doon ma foolum bihi, waaye ku bokkut ak moom ci des rek moom bu jokkoo xamal ne faaxil la mbaa naayib. Naa nag mën naa jokko moom nekk ma foolum bihi. Baabul mafooli, lii mooy buntu mafool ma, allasi ma nga xam ne lam yu sàmma tuddee fut faaxiluhu faaxilam, wa huwa moom al musamma mooy ka ñi tudde an naayib aji wootu anil faaxili walis faaxil. Mafool mi nga xam tudduñu faaxilam mooy naayib rek. Ci cosaan dafa nekk mafoolum bihi, bañ daggee faaxil ba nag ñu rafaa ko dal koy def naayib. Niki boo nee sharibtu naan naa almaa ndox ma, su fekkee bëggulaa wax ne man maa naan ndox mi, dangaa bëgg xibaar rek naan nga naan ndox ma, da ngay dagg tuji ak koy soppi shuriba naaneef na almaa u ndox ma, xam ne almaa dafa nekk mafoolum bi waaye léegi soppi nañ ko naayib daal di koy rafaa. Nga xam ne kon léeg-léeg duñ xam ka jëf-jëf ja mbaa daañu ko xam waaye wax ga du la yitteel. Bu boobaa nag ngay soppi tëgg ba noppi nag indi ko nekkan mafoolum bi mu soppiku naayib, bu ko defee nga rafaa ko nag. An naayibu naayib al ism mooy lisim ba ëllësi ba nga xam ne lam yuzkar tuddee fut faaxiluhu faaxilam max wu ànd ak moom, ba durita xameef na ko marfooxan muy luñu rafaa. Nee na naayib lisim lay doon, te itam mook faaxil bi nga weesu ñooyee moom balaa dikk jëf jëf jëmu jëf da ko war a jiitu. Man la nga xam ne moom la taxaw di wecc faaxil ci kanamam day aajowoo loola jiitu moom mu door a dikk. Tudd ñu nag faaxil ba moom mafoolu mbii moom lañ soppi muy naayib, moo tax mën naa tudd ñu faaxilam. Bu fi faaxil bi nekkoon kon moom mi day nekk mafoolu mbii, waaye dagam tudd ñu faaxil ba nag moom moo wecci faaxil, ñu koy wooye nag naayib aji wootu, daal di rafaa na faaxil rafaaye woon. Moo tax mën naa wa duri xameef na ko marfaan muy rafaa, ate muy rafaa boo ko fekk ndax daa wecci faaxil. Fa aw jiban na nga saxal laxoo ñeel ko, da neexee na nga waral laxoo ñeel ko minal ahkaami ci atte maa la nga xam ne kaana nekkoon na lil faaxili di ñeel faaxil yaa xulaami yow sama ngóor. La nga xamoon ci faaxil ci atte nag léegi ba tey moom la naayib di amee. Ka raf yi ni ki rafaaga, watta ak xiir ak yeexe ga wala mujje ga, an fi al ni walis fi al laxoo ñeel ko maa xam ti naaxil xas fi ànd ak terewu asaf ga, taarif xamal kullaxoo léppam. Nee na moom daa war a rafaa foo ko fekk na faaxil daan rafaaye, te itam daa war mujj fixal ba, ndax da nga ne woon faaxil balaa ñëw fixal ba da koy jiitu mbaal nuru fixal. Naayib it noonu la, balaa ñëw fixal ba da koy jiitu mbaal nuru fixal. Faaxil kenn sañu ko asaf ndax boo ko daggee jumla ja du matati. Naayib itam nag noonu la mel, kenn du ko dagg. Wa jawwasu daganal nañu niyaabatal majruuri wuutug lañu jar, maanaam jaar wa majruurun mën naa nekk naayib. Ni nga ko weesoo woon léegi ci mataata tub yuuxu far lakka, nee nga woon lakka boobu moo nekk jaaru majruur te làmboo naayib bi yuuxu far. Ba tey boo ne woon murra rombeef na bi baa bi masjid ci buntu jàkka ja, bi baa bi jooju mooy nekk jaar majruur te làmboo naayib bi murra. Soo ne woon murra rombeef na bii ci manit noonu lay doon, bii ji mooy nekk jaar majruur nekk naayib bi murra. Wa zaraf ak zaraf, zaraf daañu ko def naayib, daañu def zaraf mi naayib. Ki bu ñu nee siima wooreef na ramadaanu ramadaan, ramadaanu zarfu samaan la te dañ ko def naayib. Boo nee julli sa toogeef na amaamal masjid ci kanam jàkka ja, amaama day nekk zarfu makaan lamboo naayib bi julli sa. Wal masdari ak masdar fil mastori ci lañu bind.
Masdar mooy baat bi firi ab xew-xew te du waxaale waxtu am xewe. Ki boo nee darbun ak dóor, mbaa qatlun ak rey, mbaa juloosun ak toog, lu mel noonu masdar la. Ma ne fa ida nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun, nafxatun ak wal googu waaxidatun bu diggee naayib la ci nufixa ji ko jiitu. Soo ne moom ba tey dori ba dóoreef na darbun ak dóoru shadidun guy aji tar. Ne duriba darbun shadidun, darbun day nekk naay bi, duriba shadidun nekk naat ci moom. Boo ne xutti la rayeef na qatlun ak rey shanihun guy aji ñaaw, xutti la qatlun shaniyon, qatlun day nekk naay bi, xutti la shanihun nekk naat ci qatlun. Kon jaar mu juróor ak zaraf ak masdar lu ci nekk mën naa doon naayib. Li ci ëpp nag mafoolum bi moo koy doon, waaye yett yi ku ci nekk mën na koo doon. Fa awal lu fi li njëlbeenu fexal ba in dimaamuhu dàmmam nga waja ba war na, wal kasuru te kasara ga in tasaba askanu na li xubay lil aaxiri jëm ci njëkku sumuj ga in kaana ndem nekk na maadiyan di fi lu maad. Neen nag faaw nga soppi na tëgg meloon boo bëggee andi naayib. Kon bu dee maadi da ngay dàmm njëlbeen nga kasra la jëkk mujj ga primi di jógale nangameef na. Ki boo nee xutti la rayeef na, mbaa ukki la lekkeef na, mbaa xuri a jàngeef na, lu mel noonu nga dàmm njëlbeen gi kasra la jëkk mujj ga primi di jógale nangameef na. Wa dumma na nga dàmm aw wala mudaarix njëlbeenu mudaarixu aydan ba tey ka maadin ni ki maadin xadd xalaa moom wéy na mooy jàll na, laakin na maa waaye la nga xam ne yekkoon dana nekk xablal aaxiri ci njëkk mujj ga yuftaxu def na ko fataa fii ci mudaarixu hinda kulli maahidin fa jëpp aji ñëw. Nee na bu dee mudaarix nga bëgg tëgg jëmee ci mafool da ngay dàmm njëlbeen ga nga xam ne moom maadi ñoo ko bokkale, waaye da ngay fataa la jëkk mujj ga. Léegi yuftaxu boobu doy na ci misaal. Yuftaxu gis nga niñ ko def, def na ko fataa, dañoo dàmm njëlbeen fataa la njëkk mujj gi. Wala boo ne woon yudrabu def na door, mbaa yudra def na xam, mbaa yujra def na dawal, mbaa yorafu, daal noonu lay mel, na nga daam njëlbeen fataa la jëkk mujj bi muy jógale def na nangam, wala mu daarif muy mel. Tuma isab tuddi topp ndeem tàmbaleef na ko bi tas siyaadati ci tay ndolleen fadd moom na nga dàmm ak saani aji ñaareel ja in takku ndeem dafa nekk moom taaba moo taa datan di lu ñu baaxoo. Fi'lul maadin ba buñ ko tàmbalee taayi ndolleen am na yett tëgg yoo xam ne am nañ ko, danga ko jàng ci tasrif, muy tafa xala niki ta'allama, tafaaxala niki tadaaraba, tafaalala niki tadaxaraja. Yett yooyu ñoo am taayi ndolleen boobu ba noppi nekk maadi. Yett yooyu nag koo ci xam ne yaa ngi koy tëgg jëmee ci mafool da ngay dàmm njëlbeen gi muy taayi ndolleen joojee, nga daam araf wa sës ca moom muy wu ñaareel wa, te bum tee kasara la njëkk mujj ga. Nekk bu dee ta'allama xamlu na nga ne toxol li ma xam loof na an naxwu xam-xamu naxwu, toxol li ma nga koy soppi dàmm njëlbeen gi muy taay ji ak xëy bi sës ci moom kasara la njëkk mujj ga. Bu dee tu tadaara ba dóorante ne nga ne tu doori ba dóoranteef na fi saaxati ci ëtt ba, nga xam ne tu doori ba tadaara ba la woon, waaye boo dàmmee taa dàmm daat gi alif googu day soppiku waaw mu nekk tu doori ba te fekk mi bàyyi ko ci tadaara ba. Te daxaraja bërëngu na nag boo ko doon def da ngay def tu duxarija bërëngoof na fil makaani ci place ba, xam ne tadaxaraja la woon nga def ko tu duxrija daam njëlbeen ak li sës ci moom muy ñaareel bi kas la jëkk muñ ka. Wa taalisul la si ñetteel bi la nga xam ne xadub tuddi tàmbaleef na ko bi xam si wasi ci am sa waslu gazaaka naka noonee la xindul kulli fa képp ci ñi xam naaw. Am sa waslu mooy am sa bi nga xam ne bu ko dara jiitoo doo ko jàngale, bu fekkee moo nekk njëlbeen wax nag nga jàngale ko. Mel ne su ma isab tuddi jéem wax ci la bokk, dafa nekkoon ibtada tàmbali na am sa ba am sa waslu la. Say boo xam nag moom fexal ba muy nekk faaw mat juróom ba juróom benn, waaye yett du ko am, maanaam fexal bu nekk ñetti araf du ko am, bu am bu nekk ñeent du ko am, bu nekk juróom ba juróom benn rek moo koy am. Niki in talaxa ci juróom la nekk, istaxraja am sa ba juróom benn la nekk. Bu ko dara jiitoo doo jàng am sa bi, niki da ngay wax wan talaxa wala fan talaxa, waaye doo wax fa in talaxa. Ngay wax fastaxraja ak wastaxraja, waaye doo waxati wa istaxraja wala fa istaxraja, déedéet. Am sa bu mel ni mooy am sa waslu. Moom nag bu fekkee am na ci fi'il maadi ma boo koy tëgg jëmee ci mafool nga daam am sa ga wàññi ba ci araf ñetteelu moom itam nga dàmm ko boole ci kasara nag la njëkk muñ ga. Niki in talaxa nga ne un tulixa, iktasaba nga ne ukk tusiba, istaxraja nga ne ustuxrija, nañ koy jëfandikoo. Niki ibtadaa nga ne ubtudi a, Dafa woyofal am sa ga def ko yaa rek, moo ko def ubtudi, waaye dafa nekkoon ibtada a, mu war a soppi ko ubtudi a. Bi soppi am sa mujj gën a muy yaa nag, ndax woyofal nag moo koy def ubtudi rek noonu. Taa tombe mooy ñetteel, dàmm nañ ko, am sa gi itam dàmmoon na, waaye isa ji ko jiitu moo tax kenn jàngatu ko rek. Am sa googu moom bu ko dara xasi jiitu doo ko jàngatee. Taxaw li ko ni sama nga ne ukk ma teraleef na alxaabidu aji jaamu ja bil amaani ca kóolute ga, wa yukramu te def ne teral alxadimu aji liggéey ja bil ihsaani ca rafetal ga. Jublu laa misaalal ñetteel bi nga weesu léegi ci am sa waslu ga lu demee noonu, dalay misaal rek fi'lun maadin mabni lil maf'uli ak fi'lun mudaari'un mabniyun lil maf'uli, loolu la bëgg misaal. Ukrima dañoo dàmm njëlbeenam kasra la jëkk mujj ga, pirim di jógale nangameef na, ukrima teraleef na, loolu jubloo misaal foofu. Yukramu itam day fi'lu mudaari'u mabniyun lil maf'uli, ñu dàmm njëlbeen ga fataal jëkk mujj ga, pirim di jógale def na nangam. Xam ne ukrima alxaabidu ji mooy naayibam, yukramu ji alxadimu ji mooy naayibam. Kon ku ci ne am na naayib. Naayib bi mi ngi rafaa noonu muy alxaabidu, alxadimu itam mi ngi rafaa noonu. Haza li misaalu zahiri mooy misaalum zahir sa al maqul sa suñu wax. Lii mooy misaalum ba naayib ba doonee li simi zahir. Xam nga li nga waxoon ci faaxil mi nga jàng léegi, da ngay woon faaxil mën naa nekk zahir, mën naa nekk damir. Kii itam noonu la, moom naayib mën naa nekk zahir, mën naa nekk damir. Bu nekkee zahir mooy lu mu ne alxaabidu ak alxabi ak alxadimu. Bu doonee lismi zahir maanaam moom naayib mooy lu mel ne alxaabidu ak alxadimu. Bu doonee damir nag mooy fukki baat ñaar yee nga jàngoon ca faaxil, boo soppee fexal ba rek yooyee buñ ci jokkoo daal soppiku naayib. Amma misaalul mudmari daal misaalum damir ba almanqooli bari buñ toxal, fa naxu xawlika mooy nuroog sa wax nga ne rusiqtu wërsëgaleef na ma attaqwa ragal Yàlla, wa ursaqtu def na ma wërsëgale almuna mébét ya, fa niltu te am naa asafwa sell ga. Ngay wax rusiqa fi'lun maadin mabni maf'ul la, tari ko ba sikil bi def nga ne naañ ko ci sukkoon ndax damir bi waral laa am baat sukkoon da cee jokku. Daal ne tuji mooy naayibam, lu mu rafaa di damir. At taqwa mafoolum ñaareel la, ndax bu xasee wax naayib rek ci cosaan dafa nekk mafoolum bihi. Kon nag boo tuddee naayib daal boo gisaatee meen mafool xam ne kon mafool ñaareel la, ndax naayib ba ci cosaan mafoolum bihi mu njëkk la woon. Gis nga dañoo soppi tëgg gi def ko rusiqtu, buñ ko defoon rasaqtu mu daal doon wërsëgale naa lay doon, ko tuji nekk faayil, waaye boo ko soppee rek mu rusiqtu mu daal doon naayib. Fee nekkoon xaritu génn naa faaxil la woon moom tuje, waaye boo ko defoon uxrijtu uxrijtu génneef na ma, tubi daal nekk naayib. Ursaqu def na ma wërsëgal mooy fii li mu daal yi moom li ma fooli. Gis nga mi ngi raf ay dàmm, nëbb na anaa nag muy naayibam. Waaw, anaa jum nëbb mooy naayibam, ba tey kooku damir la. Almuna day nekk ma foolum ñaareel, ndax boo nee nëbb na anaa muy naayibam ci cosaan rek mel na ma fool la woon. Kon nag mboolem yaa nga jokkoon fee muy ay damir di faaxil rek, boo soppee fi'il ba noppi jokk leen ca daal soppiku naayib. Baabul mubtada yi lii mooy buntu mubtada wal xabari ak xabar. Al mubtada mubtada waaye wee tax mu def al mubtada, al mubtada u mooy cosaan. Al ismu mooy lisim ba allasi ba nga xam ne xariya raflewu na xan xawaamilin walis way jëf lafziyatin yu di ko jug baat xay su yaxinnu fu mu fi dana gaar mooy fu mu fi feeñe rek. Mubtada lisim lay doon, du nekk lu bokkut ak lisim, te itam du am aji jëf joo xam ne day def léegi di baat nga jàkkaarloog moom, te ñu xam ne rek moom mënta ñàkk lu ko jëf, waaye kon la ko jëf aji jëf yi maanaa lay doon, xaamilun maanawiyun lay nekk, waaye du nekk xaamilun lafziyun. Murtafihan mbir mu muy aji rafaawu, mubtada foog fekk ate mooy rafaa. Nga xawli ko ni soxaja nga ne allahu Yàlla rabbuna mooy sunu boroom, as-samihu kadi aji dégg, muhammadun Muhammad nabiyuna mooy sunu yonante, wax wate moom ash-shafihu moo di aji ramoo ja. Ngay wax allahu mubtada la, mubtada loo ko xamee nga ne moo di fa wax ja tàmbalee, lu di waateem rafa, lu mu rafaay nga ne dàmm li tax de li ci mufrad. Rabb ji mooy xabam, xabar loo koy xamee nga ne moo di fa wax ja daanoo, lu di waateem rafa, lu mu rafaay nga ne dàmm li tax de li ci mufrad tey mudaaf naa. As-samihu naat la ci rabbu. Muhammadu mubtada la, lu mu rafaay nga ne dàmm gi. Nabiyu mooy xabaram, rafaay dàmm tey mudaaf naa.
Ba tey wax wa huwa ji mubtada la, lu mu rafaay day damir. Ashafihu mooy xabaram, lu mu rafaay dàmm googu. Wal xabaru xabar al ism mooy lisim ba allasi ba nga xam ne xat usni da wéereef na ko lil mubtada jëmee ci mubtada. Lil mubtada i moo doon cosaan, waaye rek a tax mu def lil mubtada. Waxoo moom nag xat ba daa feeñ na bi rafin ci ak rafaa. Man nga ne waxoo moom bi rafin nekk na ci rafaa, xat ba daa go feeñ na. Dafa wax ne xabar moom mooy fa wax ba daanoo. Mën naa nekk lisim na ni mu ko waxee, muy lisim bu ñu wéer ci mubtada ma, muy mot li wax ja, niki ni nga wéere rabbuna ci allahu mu di ko motli, ak ni nga wéere nabiyuna ci Muhammad mu di ko motli. Waaye nag xabar mën naa bañ a nekk lisim, mën naa nekk jumle fixal, mën naa nekk jumle lisim, mën naa nekk leneen. Kon xabar moom mooy fa wax ba daanoo rek. Daañu leeral nag ne xabar ay xaaj xaaj la, du rek lisim dong, daañu ko leeral léegi. Wal mubtada mubtada ba tey wal mubtada u moo doon cosaan. Xismaani ñaari xaaj la, zahirun zahir wa ma ak loo xam ne yekkoon dana nekk mudmaran di damir la daa man fakka nga xam ne xalima xam na. Mubtada ñaari xaaj la, mën naa nekk damir, mën naa nekk lu bokkut ak damir, te loola mooy zahir, lu ci nekk mën na koo doon. Zahiruhu zahiram allasi mooy la nga xam ne mada wéy na. Mubtada mi nekk li si mi zahir mooy lu mel ne allahu jële ànd ak rabbuna, ak muhammadun jële ànd ak nabiyuna. Allahu ak Muhammad kenn ku ci nekk mubtada la, te it li si mi zahir la, nekkul damir. Wal mudmaru damir ba ana, ana moo di ana bii firi man, wa naxnu ak naxnu bii firi nun, nun. Anta ak anta yow góor gi, anti ak anti yow jigéen ji, zakaroo tudd nañu ko. Wa antuma ak antuma yéen ñaar, antum ak antum yéen mbooloo mu góor mi, wa antunna ak antunna yéen mbooloo mu jigéen mi. Wa huwa ak huwa moom genn góor ga, hiya ak hiya moom jenn jigéen ja, huma ak huma ñoom ñaar ñu mën doon, hum ak hum ñoom mbooloo mu góor ma, hunna ak hunna ñoom mbooloo mu jigéen ma. Faltan tabi hoo na ngeen yeewu. Nee na mubtada mi nekk damir moom fukki baat ak ñaar lay doon. Yow mi wax da nga ci am ñaar yoo jagoo, te mooy ana man ak naxnu nun. Ana mooy yow dong, naxnu mooy boo àndal sa bopp wala nga ànd ak kenn ca nun ja nga wax. Juróom ñi nga jàkkaar lool mooy anta yow góor gi, anti yow jigéen ji, antuma yéen ñaar ak ñu mën doon rek, doonte ñaari jigéen la mbaa kenn kay góor kenn kay jigéen, ñi nga jàkkaar lool antuma la, ak mbooloom góor mi antum, ak mbooloom jigéen mi antunna. Loolu mooy juróom ñi nga jàkkaar lool. Ñu fa nekkul nag mooy huwa genn góor ga, hiya jenn jigéen ja, huma ñoom ñaar ña fa nekkul ak ñu mën doon rek huma la, hum ak ñoom mbooloom góor ma, ak xunna mbooloo mu jigéen ma. Fukki baat yi ñaar boo leen gisee ñu nekk njëlbeen wax rek mubtada la ñuy doon. Nga xawli ko ni soxja nga ne ana man faa isun aji taxe laa, ak wa nax nu nun faa isoona way taxe lanu, wa maag la nga xam ne yekkoon dana nekk mushbihan di aji nuru bi dal misaali ci mile misaal. Ne boo ne ana faa isun, ana day nekk mubtada lu mu rafaay di damir, faa isun nekk xabar. Boo ne nax nu nun faa isoona way taxe lan, nax nu day nekk mubtada lu mu rafaay nga ne day damir, faa isoona ji mooy xabaram lu mu rafaay waaw muzakkar. Man nga ne anta faisun, anti faisatun, antuma faisaani, antum faisoona, antunna faisatun, ak huwa faisun, hiya faisatun, huma faisaani, hum faisoona, hunna faisatun. Wal xabaru xabar jaa dikk na xan hum jële ci ñoom xismay ni mbir mu muy ñaari xaaj, ay li mu ci namm mufradan xabar bu nekk mufrad, wal xaq sa ak safaan ba duuna may niñ ci lul benn fen. Xabar ñaari xaaj la, xabar bu nekk mufrad ak xabar bu nekkul mufrad, mooy xayru mufrad lañ koy tuddee. Xabar boo xam ne mufrad la ak boo xam ne xayru mufrad la, noonu lañ koy teqalee. Mufraduhu mufradam ma ndax wa xawlika mooy nuroo sa wax ja nga ne abi sama baay day faqihun aji dégg fiq la, wa naxnu nun xurun ay sang lanu, wa axi sama mbokk nabihun aji yëkkati ko daraja la. Ngay wax abi mubtada la bay jàll ci yaay ji, lu mu rafaay nga ne daa bu nattale ci li njëkk yaay mutakallim. Yaay mutakallim mooy yaa bi ñëw ci yow mi wax, nit nga ne abi sama baay, bokkute yaa ba nga xam ne mu daa dëkk ci baat ba rek mujj ca. Yaa bi li nga koy xàmmee mooy day delsi ci yow. Kooku nag moo baat bu mu taq ñaari baat lañ jotewut ak moom dara. Bu yëf mu fi da ko laaf rek, waaye ñaari baat lañ moom abi ji. Ko defee abi daa waroon rafaa, waaye rafaa gi mënta feeñ, nañ ko nattale ci baa bi njëkk yaay ji. Faqihun ji nag mooy xabaram, lu mu rafaaye damm. Boo ne nax nu mubtada la, lu mu rafaay di damir, yow xurun ji mooy xabaram.
Lu mu rafaay dammul tax day jamu taksiir. Axi bay jàll ci yaay ji mubtada la, lu mu rafaay nga ne damm natt ci li njëkk yaay mutakallim tey mudaaf yaay ji, yaay ji nekk mudaaf ilay maa qablahu, nabihu nekk xabar. Saa yoo xam ne xabar ba benn baat la rek, nekkul jumla, nuruwul jumla rek, dañ jàpp ne mufrad la. Ni ki xurun jee nga xam ne sax jamu taksiir la waaye nekkul jumla, nuruwul jumla, dañ jàpp. Bi la laajee ndax ku mel noonu mufrad la wala déet, da ngay wax waaw mufrad la kay, ndax ndega moom nekkul jumla nuruwu ko rek, dañuy jàpp ne boobu xabar mufrad la, donte day tasniya wala muy jamu itam. Wa xayruhu lu dul mufrad arbaxatu ashiya yenti yëf la. Xabar bu nekkul mufrad mooy yenti muy bëgg a tudd. Majruruhu lañu jaram, maanaam boo gisee jaaru majrurun mu nekk xabar, xamal ne kon moom daa nuru jumla, kon dañuy jàpp ne xayru mufrad la. Nga xawle que ni soo nga ne alxayru yiw wa fil qadaa yi nekk na ci àtte bi Yàlla, la Yàlla dogal rek mooy la gën. Yow alxayru mubtada la, fil qadaa yi nekk jaar majruur lamboo xabari alxayru. Saa yu jaar majruur nekkee xabar naaw day feeñ ci primi, ngay wax fil qadaa yi nekk na ca àtte bi Yàlla, day feeñ ci primi. Wa zarf ak saraf, zaraf ba tey bu doonee xabar da ngay jàpp ne boobu xabar xayru mufrad, maanaam nekkul mufrad ndax dafa nuru jumla. Ndax xawle nuru sa wax nga ne alxayru yiw wa xindal Mustafa nekk na fa kañ tànn. Yow alxayru mubtada la, xinda nekk zarfu makaan tey lamboo xabari alxayru tey mudaaf al Mustafa. Gis nga moom da ngay wax ne nekk na fa, leeral ko ci prix bi ba ñu wane ne foofu la wax bi daana. Wala fiixlu ak fiixal ma faaxil yi ànd ak faaxilam ku nekkal zaq ci faay ndi borom xeñtu. Fiixal ak faaxil boo ko boolee day tudd jumlay fiixal, su ko defee nag nga def ko muy xabar yi mubtada ma nga njëkk na wax. Soo indee mubtada teg ci fiixal ak faaxil, fiixal ak faaxil boo ko boolee jumla lay doon. Bu ko defee nga ne jumla ji moo nekk barabu rafaa di xabar yi mubtada ma nga njëkk a wax. Ci misaal taqool da nga wax ne uxti sama mbokk mu jigéen, ñu ne xaa, nga ne jaa a ñëw na, mooy dikk na, zawjuha borom këram Xomaru te moo di Omar. Uxti mubtada la rafaaye daam na ci li njëkk yaay mutakallim tey mudaaf yaa, jaa nekk fi'il maadi, zawju nekk faahil jaa tey mudaaf haa, Xomaru badal la ci zawju. Bu ko defee nga ne jumlay jaa zawjuha moo nekk barabu rafaa di xabari uxti. Ndegam xabar boobu jumla la nag, bi la laajee ndax mufrad la wala déet, da ngay wax déedéet du mufrad. Xabar moom bu nekkee jumla baa mu nuru ko rek xëyru mufrad lañ koy tuddee. Raabi xaaj ñeenteel seen mubtada mooy mubtada maxal xabari ànd ak xabar. Mubtada xabar jumla lay doon. Su fekkee njëkk ngaa tudd am mubtada daa cee tegaat meneen mubtada xabar, da ngay jël mubtada xabar mu ñaareel mi boole leen muy jumla nga xabare ko mubtada mu njëkk ma. Foofu moom yaari mubtada moo fay susaloo. Na xawli ko loolu sox nga ne abi sama baay, ñu ne xaa, nga ne rawdatuhu rawdoom ba day munawwaratun lu ñu leeral la. Soo ne sama baay ñu ne xaa, nga ne rawdoom ba ñu ne xaa ba tey, ndax xam kon na nga wax tàmbaliwaat wax waaye daaneeloo. Foofu ñaari mubtada mooy susaloo. Ngay wax abi mubtada la, lu mu rafaay nga ne daa mu nattale ci li njëkk yaay mutakalim ji tey mu daaf yaa. Ba tey rawdat mubtada la moom it, lu mu rafaay nga ne dàmm gi tey laaf foo. Munawwaratun nag mooy xabari rawdatu. Bu ko defee kon nga ne jumlay rawdatuhu munawwaratun moo nekk barab rafaa di xabari abi ji. Nga xam ne kon jumlay lisim moom nga def muy xabari mubtada mu njëkk ma. Ba tey bi la laajee boobu xabar ndax mufrad la am déet, nel déedéet xayru mufrad. Wa naxu xawlika ak nduróo sa wax ji nga ne ummi sama ndey, ñu ne xaa, nga ne xaaluxaa mbiram ndey, ba tey ñu ne xaa, nga ne mujtahidatun aji siiw la. Nga xam ne nga andi mubtada tegaat ci meneen daaneeloo. Kon ummi mubtada la, lu mu rafaaye daam natale ci li njëkk yaay mutakalim tey mudaaf yaa. Xaalu mubtada la moom itam rafaay daam tey laaf xë, mujtahidatun doon xabari xaalu. Nga ne nag jumlay xaaluha mujtahidatun mooy xabari ummi ji. Kon nag yent yi mooy xabar boo xam ne nekkul mufrad, mooy jumlay lisim joo def muy xabar ak jumlay fixal joo def muy xabar ak zaraf ak jaar mu juróor. Yent yooyu moom saa yu nekkee xabar da ngay wax ne boobu xabar xayru mufrad. Bu fekk du kenn ci yent yooyu nag nga ne xabar boobu mufrad la. Baabul xawaamili li mooy buntu booy jëf ya ad daaxilati yi di aji tàbbi alal mubtada ci mubtada wal xabari xabar, wa tusamma def leen tudde nawaasixal ibtidaa yi way folli mubtada xabar.
Day bëgg a wax nag yoo xam ne dañuy fekk mubtada xabar ñu di ay jaambur, ñu dal ci seen kaw soppi àtte ba, mubtada ma du nekkati lam doonoon, xabar bu du nekkati lam doonoon. Moo tax ñu leen tuddee way folli mubtada xabar. Am man nawaasixun daal way folli ya lil ibtidaa yi ñeel mubtada xabar, fa talaatatu ashiya yett yëf la indahum fa ñoom. Yi nga xam ne ñooy fekk mubtada xabar ñu dal ci seen kaw soppi àtte ya def leen neneen, yetti xeet la ñuy bokkut. Kaana mooy kaana, wa inna ak inna, zanna ak zanna, tuma axawaatun topp ay mbokk lahun na ñeel leen. Ngay wax kaana ki bokkam muy aw xeet, nga ne inna ki bokkam muy aw xeet, nga ne zanna ki bokkam muy aw xeet. Yett yi ñooy def loolu. Waalam na nga xam ne annaha naka ñoom muxtalifaatun way wuute lañu. Mu ne ñoom nag bokkuñu nu ñuy jëfe jëf jooju. Li ànd kaana ngir naka kaana maxamaa ànd ak la nga xam ne zahara feeñ na ci ay mbokk laxaa ñeel ko. Fatar faxu danañ rafaa al isma lisim watan si bu te ñi nasab al xabara xabara. Ndax nee na kaana ki bokkam mi nga xam ne ñoom moom bunt bi nga nekk moom dañuy fekk mubtada xabar, ka nekkan mubtada ñu rafaa ko ñu koy wooye seen lisim, ka nekkan xabar yi mubtada ñu nasab ko ñu koy wooye seen xabar. Nga xam ne la nekkan mubtada bu ñu ko rafaayee da lay nuru faaxil te kenn du ko wax faaxil, la nekkan xabar bu ñu ko nasabee day nuru mafoolum bihi te kenn du ko wax mafoolum bihi, koy wax xabari kaana ma fa nekk mbaa kenn ci mbokkam. Mu njëkk laa wañal na ñoom ñooy ñan. Waxee ñoom kaana mooy kaana bi firi nekk na, tuma am sa topp am sa bi firi gont na, asbaha xëy na, adha ak adha bi firi yoor yooru na, wa zalla ak zalla bi firi yendu na, baata ak baata bi firi fanaan na, saara ak saara bi firi mujj na, muflihan di aji texe, wa laysa ak laysa bi firi déet, laysa moom déet dong lay firi waaye teewul mi fiirul maadin te bokk ci kaana ki bokkam. Mazala ak mazala bi firi deñut, wa man fakka ak man fakka bi firi deñut, wa ma fatiha ak ma fatiha bi firi deñut, ma bariha ak ma bariha bi firi deñut, maadaama ak maadaama bi firi li feek sax na, maa moom firiwut saxut, li feek sax na lay firi. Maanaam zaala ak in fakka ak fatiha ak bariha da ci far lëkkale maa mi dàq, ndax ñoom bala ñoo mën a jëf jëfi kaana dañuy ànd ak dàq mbaalu ko nuru. Kon nag moo tax bu far ci lëkkale maa rek ci ñoom ñeent ñooñu. Daama itam faaw dañuy sart mu ànd ak maam yi firi li feek nangam, ñu koy wax maam masdar ak zaraf. Moo tax mu far ci lëkkale maam yi benn yoon, bu fekkee àndut ak maam moom rek du jëf-jëf jooju. Wa maag la nga xam ne tasarrafa soppikoona min haa ci ñoom, ka amri niki lamar, masdarin ak masdar, mudaari ak mudaari, wa xëyriha ak lu dul ñoom, mi maa ci la nga xam ne duri xameef na ko. Nee na yi mu la wax da ko andi kenn ku ci nekk muy fi'lul maadin, waaye bu soppikoon ba nekk lamar baa muy masdar baa muy mudaari mbaa muy leneen du tee jëf ji jenn lay doon. Mu misaal la ko ka kaana mel ne kaana, kun ak kun, yakoonu ak yakoonu, kawnan ak kawnan. Kaana di firi nekk na, kun di firi nekkal, yakkoon dana nekk, kawnan ak nekk. Xam ne kaana fi'lul maadin la, kun lamar la, yakkoonu fi'lul mudaari la, kawnan ji di masdar. Yépp rek ñoo bokk lu ñuy jëf, jëf ji jenn ji lay doon. Asbaha xëy na, yusbihu dana xëy, asbi xëyal. Xam ne boo ne asbaha muy maadi, boo ne yusbihu muy mudaarihu, boo ne asbih muy lamar, du tee ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñuy jëfee jëf ji. Xaakahoo jàpp ko muttadihan mbir mu muy aji leer, muy wax naa ko wax bu leer nanga ko jàppe noonu. Taqul da nga wax ci misaal ma ne kaana nekk na allahu Yàlla xaafiran di aji jéggal la naa ñeel nu. Fa lay sa saayilun déet jenn aji laaj yasalu naa dinu laaj xadan ci ëllëg. Ne nun Yàlla jéggal nanu bu ëllëgee kenn duñu laaj dara. Kaana fi'lul maadin la, boo ko toppi ba kër dem nga ne binaañ ko ci fataa gii, nga wëlbati ko ne kaana fi'li naasix la, te kaana ak bokkam dañuy rafaa lisim na su xabar, noonu lañ koy waxee. Daal ne allahu mooy lisimi kaana, lisimi kaana luy aateem nga ne rafaa, lu mu rafaa nga ne dàmm gii tax de lisim mufrad. Xaafiran mooy xabari kaana, xabari kaana luy aateem nasab, lu nasab nga ne fataa gii tax de lisim mufrad. Cosaan na moo doon allahu xaafirun lana, bi kaana ñëwee nag moo soppi allahu mooy lisimam def kee xaafiran muy xabaram. Su agsee ci laysa nga ne fa laysa, faagi faag fasihatul kalaam la, laysa fi'lul maadin la, Nga topp ko ba mu daanu ci ñu binaa ko ci fataa gii. Ngol bitiku ne laysa nag day fexal naasix, daa bokk ci bokki kaana, te kaana ki bokkam dañuy rafaa lisim na sab xabar. Daal ni saa ilun mooy lisimi laysa yu àtteem rafaalu rafaay dàmm gii. Yasalu di fiilu mudaarihu rafaay dàmm nëbb huwa muy faaxilam, naa bi di mafoolum bii. Nga ne jumla yasalu nag moo nekk barabu nasab ci xabar yi laysa, xadan nekk zarfu samaan te aju ci yasalu. Wa naxwa za ak lu nduroog lii, nga xawli ko ci sa waja nga ne in nan yi naka man am saytu gont naa mustaxfiran di aji sàkku njégal min ajli ma ngir li nga xam ne janaytu tooñ naa ko. Day misaal am saa boo ne am saa fi'il maadin la, ñu binaa ko ci sukkoon bi ndax damir ji waral laa baat bi sukkoon da cee jokk. Nga daal ne am saa daa bokk ci bokki kaana, te kaana ci bokkum dañuy rafaa lisim na sab xabar. Daal ne tuji nag mooy lisimam lu mu rafaaye day damir, mustaxfiran ji mooy xabaram lu mu nasabe fataa googu. Ak wa inna ni naka